Boppam. Liss bu yëgee boppam rek bugguma. Yaa ngi comprendre? Man xam ban Liss laa soxla, Liss bu taxaw déterminé wu ne maanaam tey par exemple lii nii dama koy dem jëli ji.
Gars yi lépp lañ, gars yi jël nañ lépp jox ko Diop 2, mais kon baa ma toog sama ruq dem liggéey wan leen ne leen kii li ngeen ko jox lépp si man la ëppee.
Waaw, jeex na tàq. Jeex na tàq.
Waaw, loolu instant bi critique yi muy dégg yëpp da ko war a jël côté bu positif.
Waaye déggoo Mor Kassé, te tamit lenn ma dolli ko si Diop 2, ay kilifa ñoo koy indi. Man may joxaat benn message jaama gën ngir jëmmi Serigne Touba. Lamb ji lambu drapeau la, lambu jàmbaar la. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Ñoom tey grand frère yi ku ci mel ne ay abo mii nii, ay grand frère yëpp, maanaam nañ nekk si derrière boy bi, jàppale ko te Yàlla rek tax. Defuñu ko ndax jëmmam, mais xam nga ngir kan? Ngir maanaam drapeau bi, ndax lamb ji lambu drapeau la.
Macha Allah.
Waaw kay.
Léegi yow dafa am benn message moo bëgg nga lancé ko ci par rapport ak boy yi nga xamante ne si ne bi tey si journée bi yëpp gis naa leen ñu ngi live Baba Jaxal di ko taf, di ko saaga, di wax. Te ci combat bi li si des bari na te affaire yi tension bi teel na jóg, comprendre nga?
Waaw.
Ban message ngay lancé ci lu jëm ci loolu, loo mën a def wax pour sensibiliser boy yooyu noonu?
Waaw, mais xam nga pour sensibiliser booy yooyu, man jàpp naa ne boog man dama part personnel, man dama jàppoon ne par exemple Baba Jaxal musul xalaat ne lii dina am. Man loolu laa ko mën a jàngatee. Waaw, man loolu laa mën a jàngatee, ndax yëmbal ak jàmm, ndax Baba Jaxal bu muy taxaw naan deretu jàmm gën mooy daw suñu yaram, te moom bu ñu waxantee dëgg, département bi mu nekk tey, arrondissement bi ñu bokk mooy Sam-Sam ak jàmm gën, benn arrondissement la, ñoo bokk fi li ñuy defee lépp, ñoo bokk police, ñoo bokk hôpital, ñoo bokk lépp. Comme Sam-Sam kenn mënu ko génnee si biir jàmm gën.
Déedéet.
Te am na loo xam ne xaju fi quoi, entre Sam-Sam ak jàmm gën dafa jege, dafa nekk ñaari dëkk yi jege sax.
Trop.
Comprendre nga? Tey am na yoo xam ne maanaam mënu fee am te ñun maanaam du mënuñu ko seetaan quoi. Comprendre nga? Maa ngi lay woo Mor Kassé, baal ma de.
Waaye rafet na.
Maa lay woo léegi. Mor Kassé.
Waaw.
Yaa may dégg ah?
Waaw.
Ok, dafa am loo xam ne tey par exemple maanaam munu fi am te waru fi am.
Mu fi am te waru fi am.
Waaw kay, man mii di wax ak yow, sama soxna biir Sam-Sam laa ko taxee. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax a baax?
Waaw.
Kon Sam-Sam ak Diamaguène benn la. Vu que man dama jàpp ne Baba Jaxal tey par exemple moom njortul woon ne lii nii dina am, mais bugguma ñu ko si condamné di ko dóor ci kaw, xam nga Sénégal ay tamit. Vu que dafa am nit ku nekk ak choix am, nit ku nekk ak vue am, loolu da nga koy bàyyee ak nit ki. Peut-être que moom loolu la sentir pour nekk yëmbal, mais yëmbal, mais du man de boog jàpp naa ne Baba Jaxal nit du ko teg micro mu ne jox leen ma mbëru Diamaguène. Man loolu laa foog boog. Comprendre te jàpp naa ne loolu mënul nekk te du am. Comprendre nga? Xëy na nag sortie yi teel na, kenn ku si nekk yaa ngi wax di waxee wax boo xam ne li làmb la rek day jeex.
Dëgg la.
Waaw, Diop 2 ak lii sax dañuy mayante xaalis. Gis nga Omar Waaw kay, Omar Talibé bi sotti Diop 2 galaaj moog Laurent ay xarit lañ.
jeexee jeex na. Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Moog liis ay xarit lañ. Moo wax la lool tey fii ci panel bi laa la koy waxee rek.
Lu leer, lu leer nga.
Mais làmb la, ku am sa gàlle ngay yóbbu. Ñun nag ay doomu Diamaguène lañ. Chaque jour waaw, ñun deretu Diamaguène mooy daw suñu yaram. Suñu amee ku ñu yóbbul, liis la ñuy yóbbu. Mais nañ xam ne nag benn foo la nii, kaf ak ree, jarul Saagante.
Kaf ak ree.
Waaw, jarul ay wax wax ju ñaaw.
Macha Allah.
Parce que tamit mbër yi buñ leen yeewul tey duñ leen yee suba. Gis nga max bu am fee keroog war na yee ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, boo demee ba Jacob Balde di bokk ak booy jës Diamaguène yi terrain, loolu xam nga ñun supporters yi ñoo war a yeewu.
Dëgg la.
Boo demee ba ay Bébé Zil bi muy tëkkoonte ak Zos, yaakaar naa sa live bii la.
Dëgg la.
Waaw kay, anamu keroog ñoom ñoo bokk benn terrain bu ñuy fubalee pare kafree. Kon jarul leen ni làmb la, benn fan la, après day jeex, te ñu bàyyi wax yooyu ñuy wax. Man de rafetlu moo ko boobu.
Macha Allah, acca mu ngi noonu, loolu message bu am na solo.
Jaajëf frère.
Acca mu ngi noonu bëggee.
Ok.
Acca Paco Lampar, maa ngi lay siyaar Lampar Paco, jàmm gën yëmbal yëpp benn la.
Jaayef Mor, siyaar naa la de.
Mais siyaar naa la Lampar waaye.
Mais gëj a gisee gaayan, gëj a déggante.
Waaw, gis dëgg, mais yow bàyyil naa la message, mais mooy loolu daa mel ni gisoo ko woon.
Daa mel ni de après naa ko xool gaayan.
Waaw, mais lépp jàmm.
Taw feex gaayan Mor, billaay sama lanc ngeen lokkarti quoi, mais affaire yooyu taxoon may kii, bëggee naa ñëpp ñu nekk si kaw wax ñu nekk si suuf ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, di wax comme gars yi rek, man affaire Liss Ndiago kii nu mu tuddati.
Diop.
Diop 2.
Du Diop 2 kële.
Baba Jaxal.
Baba Jaxal yee, man damay romb gaay booy di dagg seen yaram Mor. Am na la nga xam ne jaru ko quoi. Te xam nga même tey jii ñooñu ñooy taxawaat nit ñi ne làmb affaire de dof la ñuy taxaw di saaga nit yi, mais dañuy mujj am raison parce que làmb sport la. Suñu nee sport la day boole. Dafa neex tey jii nga dëkk Yëmbal, kii dëkk jàmm gën, ngeen sañse lu neex, bokk benn oto wala benn moto, dem toog jënante ay ji seetaan làmb ji, ku daan encouragé sa morom. Diop 2, Liss Ndiago, 8 heures incha Allah dañuy tàggalikoo joxonte loxo. Amaana Diop 2 mën na dem gàllem, amaana Liss Ndiago mën na dem gàllem. Sport la, am na ya nga xam ne te surtout lii làmb ji ñëwagul, amagul kii, gars yi commencé di nekk di yee benn tension bi. Ñu ngi def lu dangereux te xamuñu ko. Surtout maa nga taal sa live di jël doomu aadama di ko dóor ci kaw nit. Loolu affaire bu dangereux la quoi. Xam nga tey jii am na nu muy demee, man mu sama esprit toll foofu. Jël nga Baba Jaxal dóor ko ci kaw nit yi, tey jii am na lu mu ko mën a jàppal. Xam nga dundu Baba Jaxal, kon yow yaa ngi koy mettre en danger.
Dëgg la.
Am na ya nga xam ne làmb jaru ko quoi. Fii ku nekk am nga xarit, même donte buñ dul xarit at bu ñuy ànd di entraînement yëpp, c'est le sport quoi. Diop doo Liss Ndiago ñooy dugg si biir géew bi. Fii ku nekk xam nga ku nekk fi am nga fi bés boo ànd ak nit. Comprendre nga, mais il faut ñu dawal seen esprit na affaire de sport la. Sport moo leen di boole, sport sifflet moo leen boole, moo leen tàggali ko. Te jour bi du weesu jour boobu te day jeex, ñëpp taxaw joxante loxo mu jeex. Mais am na ay tension yoo si yeewaat rek dina am lu muy nduróol quoi. Man affaire boobu ñaawlu naa ko trop, ma ne woon foog ma yéeg wax ko booy daal suñu mënee bàyyi.
Affaire bu ñaaw la, affaire boobu kenn rafetlu ko.
Non, lu dangereux la billaay. Baba Jaxal mu ngi à danger. Lu ñu koy def nii ñu ngi koy dóor ci kaw Sénégalais yi, te loolu du yoon. Suba am na quoi, nañuy xalaat ne doomu jàmbur la. Xam nga tamit fu ñu teg Liss teg fa Diop 2 tamit lañ ko fa teg. Sama yoon newu si, xaw ma ko, musuma koo gis, aw ma benn contact ak moom, mais dafa rafetul quoi. Ñu ngi def lu dangereux. Ñu su fekkee ne nit ak ñuy dégg sa suuf te am kiy def live yooyu, wax dëgg Yàlla na def live boo xam ne day sensibiliser, mais pas jël ni ko di ko kii. Xamal ne lépp sport la. Nit ki am na na nga am na ku ñu fiy bokk nday at baay di bëre ji, keneen ki teel cumbukaay keneen ki mbapat, gis nañ ko fa ba tàyyi.
Dëgg la.
Mais c'est sport la, te ñaar ñooñu keneen ku muy teel cumbukaay mi bëreex magam ñooy tëdd, après moo magam ñooy bokk benn lal tëdd.
Ñoo bokk benn lal bi ñuy fanaan, dëgg la de.
Waaw, loolu am na si mbapat ba tàyyi. Tey ala Aziz Ndiaye ñaata yoon la indi Moustapha Gueye, kële indi Balla Gaye, kii indi nangam nangam.
Dëgg la.
Te tey jii alamu lépp rafet na parce que sport la. Tey jii am amaana am na nuñ doon doxalee rek, kenn du sigg xool sa morom wala dina xaj xat koñ bu mu dëkk. Nañuy def luy yoon quoi, ñu xam ne lépp nañ ko teg ci cadre sport, xam ne lii day jeex. Tey jii Ada Fass, Liss Ndiago amoon na tension, mais ana tey daje nañ seen saafonte ñu si ñaaw Ñu si ñaaw rusuñu.
Mu jeex tàkk, waaw. Paco, doguma la sax, mais beneen bi fi nga wax sànq sax muy Aziz Ndiaye bi nga wax. Aziz Ndiaye bi muy ànd ak Balla, bi muy ànd ak Moustapha Gueye, ba mu demee ba ñibbiwaat si Balla Gaye 2.
Oui.
Terewul mbëru Fass buy bëree ak Balla Gaye da siy tax rip.
Da si takk rip. Billaay.
Te loolu yàqul dara ci digganteem ak Moustapha Gueye. Tey la digganteem ak Moustapha Gueye gën a ritax.
Gën a ratax, mais loolu
Te tey suba bu Balla Gaye doon bëreeg mbëru Fass.
Mu takkaat si
suba da siy taxaat rip encore.
Waaw, gis nga.
Kon Baba Jaxal bu demee Yëmbal, ñoom nañ ko bàyyi mu dem nekk ci la mu war a nekk. Ñoom ñu focus ci seen combat bi ñu am ak Diop 2, te xam ne seq nañu ak Baba Jaxal loo xam ne démb la woon.
Noonu la demee quoi. Démb la woon, tey du ko dindi.
Tey du ko dindi, waaw.
Wallaay man loolu laay kii, maa ngi ñaan ñëpp
Baba Jaxal mënut a tax Liss Ndiago daan wala mënut a tax Diop 2 daan.
Non, Baba Jaxal lu mu amoon si boppam la koy def.
Waaw, Baba Jaxal moo leen gën a sonn fuuf.
Du bañ naa la, lu mu amoon si boppam la koy def. Yaakaar foofu dara moo tax mu jógee ba kii dem bay entraîner Yëmbal.
Non, moo leen gën a soxla. Waaw, dem foofu, waaw, Jeex na.
Kon lu soo amoon dara du dem, si boppam la koy def. Yee nañ kii loon te man maa ngi wax ne comme ñun Liss Mor sa panel fii yàgg nañ fi yéeg naan Liss maasu muy jël lii wax lii. Gis nga lii sax Diop 2, man pour man rawante wuñ si làmb. Gis nga ay morom lañ. Gis nga nit ki soo jëlee sa naataangoo doo forcer sa doole. Liss il fallait woon mu jël poids yooyu bañ ba ñuy nekk di wax, parce que ñu mu jëloon, ñu mu yootu woon si làmb du ñu ay naataangoom. Waxtaan wax dëgg sa la. Tollagul woon foofu. Loolu il faut nga forcer sa doole. Parce que yow tey jii coach Liss bokk nañ panel ba sonn, ma wax mu bañ.
Ne carrément bés bu ñu simmeekoo lii at laa moo de yaa ngi fàttaliku Liss Lac Rose bu mu la lu mu la waxoon sa live boobu, xaw ma nag enregistré nga ko.
Dëgg la, waaw, après.
Ma ne la Liss mënta daan Lac Rose, lenn la ko mën a daanee. Ñu ne lan? Ma ne ko mu dóor ko mu daanu, te loolu dóor mu daanu nuyoowul si làmb. Doo ko indaale, da ngay ñëw teg, waaw, mooy loolu. Comprendre nga? Tey jii moo wax Diop 2, Diop 2 su entraîné def lu mu war a def si yaramam, booy la comme moom, ñoom ñaar dañuy bëre làmb ju neex. Te Liss yaakaar naa lu ko dal si ginnaaw dootu ko dalaat, mu jël benn kii ba nga xam ne da kay traité bëre wala da kay traité def yenn action yi. Comprendre nga? Te benn instant sax amul lenn lu muy yàkkamte, parce que Diop 2 mënul téye Liss na ko jaaral nii fa force nii nga war a jaar. Xam nga mënut a nekk. Waaw, moo tax tey jii comme Lac de Guiers mu doon yootuwaat, bés bu ko yootuwaatoon tamit lu mel lu luñ doon bañ si Liss lay indiwaat. Il fallait Lac de Guiers bu ko mu
Te dem chargé lu bokkul ci moom quoi.
Lu nekkul si yaram bi far force bu ñuy bañ loolu. Il faut ngay jël sa naataangoo di màgg par bas âge, di dem par simol simol, moo lay tax a nekk kii. Mais soo bëggee tey jii jël benn bombardier, foog nga jéem a mel ni bombardier pour am lu ko résister bëre. Ñun bu ñuy wax nekkul Liss dañ koy yéenewul ponkal yi wala yéenewuñ ko si kaw, déedéet. Ñun dañ koy ñaana parce que jàmbaar la, champion la. Lamb ji 5000 licenciés moo si am, képp ku ñu ràññee rek yow jàmbaar nga. Waaw, parce que Liss am na ñu ko ëpp doole fuuf, daa ko koo bëre fuuf, kenn ràññeewu leen. Kon jàmbaaram moo ko yegg si fii, dañ koy encouragé, xamal na ko làmb yii la ñuy bëgg mu jël. Tey jii su jotee pour mu bërëx ñële, day bërëx ñële te day jot dooleem normal te du si yàq dara si carrière am. Loolu daal laa kii lu laa am lu may wax, surtout Baba Jaxal nañ ma ko bàyyil quoi. Mooy loolu moom jaayëf.
Mooy Lampard, bëggee naa la bu baax a baax. Mais léegi Serigne Ndour, Serigne Ndour, yow bàyyi ma bàyyi la yeewi la. Bu ko defee ñu daal di wàccee.
Waaw, rafet na, kontaan nañ, xam nga di.
Waaw.
Siyaare gaa yëpp, ñoom Abo ak Lampard, gaa yi dugg yëpp, xam nga.
Mais ana kii, ana gaynde gu mag gi?
Ah, mu ngi fi, ñu ngi waajal fële quoi, Canada bi incha Allah.
Mu ngi waajal Canada bi.
Waaw.
Bàyyi ba ama neex jàpp, bàyyi ba ama neex jàpp ko rek.
Ah, kon tane na.
Ama neex kan lay jàpp?
Ama neex day yëlëb rek sànni.
Kan lay jàpp, Lampard?
Ah, ku mu war a jàpp rek.
Non, pour moom kii laay wax ba Balla Gaye laa koy laaj quoi, Balla Gaye.
Bakary de.
Ok, pour man.
Balla Gaye
Balla Gaye lay laaj.
Balla Gaye, man ko ndax Balla Gaye tane na? Ah, Balla Gaye mu ngi dem Canada, kon tane na de ah.
Balla tane na kay, tane na bu baax, macha Allah.
Ah.
Waaw, tane na kay.
Mais Mor, suñu mbër bee ngi waaj de, Mor.
Ah.
Loso mi ngi waaj de, Loso.
Ah, Loso ku mu doon bëreel?
Kii nu mu tuddati, réparé.
Réparé deux.
Réparé deux.
Ah.
Réparé deux.
Réparé deux, waaw.
Oui, combat bu neex a ngi noonu.
Non, Serigne Ndour am na fu mu dugal loo instant loo bëri na doole de, Mor.
Bàyyi yàq der Lampard.
Serigne Ndour day sàkket rek, day dugg si live di dof dof lu noppi te fekk lu muy def si suuf yëpp man dama koy yëg.
Non, loo bëri.
Dama ba dara la.
Loo bëri na doole trop instant damay ragal su génnee.
Mor, dama ba dara, Mor.
Laaj Franc kay.
Ah.
Mor.
Damay ragal su génnee si réparé laaj Franc.
Loso Loso champion la, lamb moo xaw a kii rek.
Lamb waxul dëgg.
Lamb waxul dëgg rek, mais Loso bokk na ci génération boo xam ne nii ñoom bi ñuy génn yombul woon de.
Non, yombul.
Waaw, génération bu tàng jër.
Toogoon na fi 7 ans yoo xam ne da doon daanuwul sax, mais di daan rek.
Non, déggoo ma, ñoom Loso seen génération gaan yombul woon.
Ñoom Lagros, ñoom mobile.
Waaw, yombul woon de, tàngoon na jër.
Ñoom kii trompeur.
Ñoom trompeur, Mam Balla.
Waaw. Ñoom recul.
Ñoom Feu Rouge.
Waaw.
Génération bu metti, bu metti woon a génn sax. Bu tàng jër.
Billaahi.
Ay mbëri coriace yu wow koŋ.
Yu xeere kay.
Waaw, yu naqare woon a génn, mais lamb dañuy suul ndaanaan.
Non, boobu dañ leen.
Mais da ngay xool tey ku mel ni Kaw Gourdin, Kaw Gourdin tey doo nag doo dégg gars yi wax ay waxam.
Mais Mor, maa ngi lay bëgg a wax léegi Kaw Gourdin amagul combat nga tudd.
Waaw, gars yi duñu wax ah Kaw Gourdin, gars yi yow déggoo ma, gars yi bëgguñu ndaanaan yow.
Yow bëgguñu, billaay bëgguñu ndaanaan.
Bëgguñu Gars yi bëgguñu ndaanaan, gars yi gis nga mbëri bu ñu xamee ne yow dafa am noo mel nii, dañ duñu wax say wax de. Mën nañoo dugg si live nag di wax jox ma diw jaay combat bi, promoteur seet la nga wax prix boo xam ne yow da lay leer na yow prix bi ni yow jaroo ko quoi. Waaw.
Bari na ci mbër yu bëri loolu la ñuy def.
Lamb fay.
Keroog Jacob Baldé bi match bi jeexee, dama ko ne yow lan la gars nu mu demee nii, macha Allah la moo tax gars yi taxaw ba léegi di xaar. Mu ne ma man damay solo ji mannequinat parce que gars yi mooy loolu, waaw.
Et c'est que lu ko gën a rey ci combat bi passé mooy dañ ko ajoon quoi. Léegi bi ñu ko ajee, jékki-jékki aji ko quoi, te boobu mu bëritul mbapat, xam lu ma la kiyotul dara quoi.
Waaw, Jacob dafa jékki-jékki dem stand by affaire yi.
Waaw, dafa manqué compétition quoi. Maanaam dañ ko tere, bi ñu ko teree mbapat sax, moom waroon na tamit di gën a di làqatu di contact lu bari.
Mais instant bii nii keroog gis naa ko, mais taxaw na de, mu ngi liggéey de.
Si, mu ngi liggéey, mu ngi
Waaw, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey de.
Te ki ko daan sax mën na daan mbër bu ne, ki ko daan champion la.
Waaye caat te moom instant yi moom ba mu daanoo xam na li ko daan, dafa jug rek daw dem.
Waaw, xam na.
Xam na li mu manqué quoi.
Xam na bu baax a baax a baax.
Xam na li mu manqué. Mbër moom heure bu ñu ko daanee mu jug daw, siisuwul, deful dara, jug dem cumbukaayam, takk ay bagaasam. Xam na li ko manqué.
Mais Lampard, mais Mor, Lampard Canada bi dina ñëw? Fu mu nekk, ban dëkk la nekk Lampard?
Lampard mu nga, Lampard war na mën a ñëw, Lampard mu ngi États-Unis.
Yeah, sëñ Ndour.
Canada bi du yomb de.
Sëñ Ndour, man ama neex laay supporter de.
Waaw, ay lébu lañu.
Waaw.
Waaw, Bakary Sakho, Bakary Sakho.
Lamb yàgg naa am coow. Combat Siteu bu anti.
Waaw, Mor, lii du coow de. Du coow de.
Mais Lampard
Combat Siteu bu anti ak Ama bu Yaraax. Coow loolu jaaroon na fi tamit de.
Coach Serigne bu le 18 nga xam ne coach day nappe rek, wax si micro ak jëf bokkul de. Xanaa gisoo père Balla Gaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, père Balla Gaye.
Waaw.
Dégg naa doonul woon champion, mais defar na ay champion. Gisoo wax lu mu yombee. Man maa ngi su ma la décorté si làmb nga ne champion laa, fu ma bëree ñu daan ma. Bokkul de moo.
Mais kër gis naa ko, bëri na doole de.
Eh, door te gars yi di takk saako yi di boxe, door ko dul fay yomb na.
Sànq dafa woon ci Mor, sànq kër si ma ngi woon ci live bi de, xam naa dafa demaat quoi, mu ngi fi woon.
Non, mu ngi fi woon, mu ngi fi woon, mu ngi woon ci suuf.
En tout cas daal.
Barki démb moom laa, barki démb ñu ngi doon waxtaan ci combat bi man ak moom barki démb.
Ah.
Ah, kon léegi yow.
Léegi moom lan la léegi si waxtaan bi lu mu décidé? Moom dafa décidé.
Moom nee na ama neex amul dara ci affaire bi, mooy duma, mooy daan, moo mën, moo ëpp doole, jeex na. Waaw, moom nee na ama neex daal li mu am ci combat bi mooy ñëw taxaw.
Mor
Leen de Mor, naa la ko wax, yëgal Mor, boo déggee ngelaw li romb ci noppi, xam ne ama neex ko songu de.
Ah, gars yi wax nañ ko de, gars yi nee nañ ko mbaa doo sàmm tànk yi, mu ne ama neex li mu bëgg na ñëw def ko, mais moom ci boppam ama neex leen la am ci combat bi mooy ñëw taxaw seetaan.
Lenn maa la ko wax fii moom. Li ma ko waxoon rek contre Bébé Diène bi ba ama neex bëreeg ci Bébé Diène, ma ne ko boo déggee ngelaw ci nopp Bébé Diène rek, xamal ne ama neex songu na ko.
Aliou Tarkinda. Ah, ama neex da see gaaw de.
Mais leen de xamal naa la ko, su Yàlla defee mu duma ama neex daan ko Mor, panel bi panel kenn dootul wax de.
Non. Non, bëri Simple la de, bëri simple la.
Kenn dootul waxati.
Ah, bëre, wax nga dëgg, wax nga dëgg, bëre simple la.
Simple la.
Ñu ngi wax ama neex, ama neex ne fay ñu ma bëre dóor at buuse.
Simple la, simple la.
At buuse.
Simple la. Bu Boucher ak Badou Saki, mais Boucher mën na bëre de, Boucher ku mën bëre la.
Non, Boucher
Boucher mën naa daan Badou Zaki est-ce que?
Mën na ko daan ba jéggi ko ngaanu, mën na ko daan.
Mais li mu wax nag, Boucher lu mu wax nag, noo ko déggee?
Boucher, c'est que Boucher dafa mën a bëre quoi, ah.
Waaw, mais dégg nga li mu wax?
Te daa néewul doole sax.
Waaw.
Nee na day bàyyi Badou Zaki ba mu jàpp ba mu dëgër.
Loolu moom du ma ko sant moom.
Dugalu ma ko lool de.
Boroomu njaboot la, boroomu njaboot la.
Loolu la wax de.
Serigne Ndour, waay waay.
Ah, borom njaboot moom boo bàyyi bañ jàppal ba mu dëgër ba buñ la yenoo yaa ko yóbbee sa bopp.
En tout cas daal nit borom doole bu mot 100 kilos même su mënul bëri su jàppee dina xam lu muy
kee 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 dafa am doole de. Badou Zaki la tudd xaw ma Badou Zaka, waaye daa am doole de.
Ah, ko kay borom doole la, déggoo ma, ma ne borom doole. Amaana sax.
Buuse moom Buuse wax na ko turam dëgg, naan ko yor naa sa carte d'identité xaw ma yaa envoyé nañ ma ko dem da koy liggéey ba loolu laa mënul muñ.
Xanaa Mor mi Franc su ko mayoon mu jàpp ba mu dëgër, Mor xamale Franc fu muy jaar.
Waaw.
Kan la?
Ma ne xanaa yow Mor, yow Franc mbër sa su la mayoon nga jàpp ba dëgër nga daan ko.
Barki Mor, barki borom njaare ma daan ko.
Waaw, jeex na. Buuse ba te Te moo bàyyi bañ jàpp.
Mor. Mor Kase, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa lay dégg, Serigne Ndour.
Bakary xaw ma mu ngi ci may dégg, xaw ma dégg ay tànkam na ko sàmmi de ak ay ndiggam.
Moom nee naa amul lu muy sàmm, déggoo yel mi lu mu la wax.
Gars yi, partagé ma live bi yal mi.
Mais Serigne Ndour, mais nga comme tamit mu bañ a rëy, bañ a arrière. Su arrièreul day teel a daanu de.
Ma ne bismillah kon, te moom nee na moom xaarul dara, bismillah kon.
Mor Kase.
Aliou Tarkinda, maa ngi lay ziar.
Ah Mor, yaa baax.
Dégg naa la, lépp jàmm.
Siyaar naa gars yi, jàmbaar yi, siyaar naa leen de.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Yari am tawfeex bu baax.
Waaw, sant.
Waaw, yaay teg.